Dakar Live nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm ci suñu xew-xew du jour. Ñu daal di leen jukkil li gën a fës ci site internet yi lee. Dañu koy dooree ak doomu jàngoro bi di coronavirus. Ginnaaw bi mu feeñee fële ca réewum Chine, dugg ci dëddug Afrique, daal di nay sonal lii di réewum Sénégal. Jamono ji ñu ngi ci 151 tests réalisés, 12 cas positifs, 4 cas importés, 8 cas contacts, 9 patients guéris. À ce jour, Sénégal moo ngi ci li nga xamante ne ni moo di 142 cas déclarés positifs, dont 27 guéris et 115 sous traitement. Mu mel ni moo ngi noonu niki tey loolee moo cukkee ci ministre de la santé mi nga xamante ne ni moo ñuy jukkil sax ay bés cas yi nga xamante ne ni am na ci bile feebar di Covid 19. Ginnaaw loolu, ci Covid 19 bi laay desandil ba tey, ndax bés yële ñu génn dañoo xamle woon ne dafa am benn ancien ministre de la République bu amee bi le feebar di Covid 19. Ci noonee xibaar bi jib rek, ay waxtu yu néew lañu ci teg, Moustapha Guirassy, ancien ministre de la communication ci magistère bu maître Abdoulaye Wade, daal di partagé ci page Facebook am di confirmer ne dafa amee bi le feebar di Covid 19, waaye mu ngi ci disposition yu mucc ayib. Ci noonee mu ñaax askanu Sénégal ngir ñu fagaru ci bile feebar, ndax bàyyiwul kenn. Ginnaaw bi mu félicité autorité sanitaire yi mu nekkaloon foofee ca diwaanu Diamniadio ak personnel santé yi nekk ci Sénégal yëpp, ba mu yëkkatee yooyu kàddu nag, ay fan yu néew lañu ci teg mu ñuy xamlewaat ne moom mi di Moustapha Guirassy moo ngi tane bu baax a baax mook ñi mu nekkaloon foofu yëpp. Tey nag, après 10 jours mu tëddu ko ci bile feebar, Moustapha Guirassy di ñu xamal ne am na autorisation génn ginnaaw ay test yu bari yu ñu ko defalaat mu négatif. Muy xamlewaat ko ci page Facebook am, moom mi di Moustapha Guirassy nga xamante ne bile feebar daf ko tëddaloon te ancien ministre ci gouvernement maître Abdoulaye Wade la bokkoon. Bu loolu weesoo, suñu xew-xew du jour ba tey dañuy des ci li nga xamante ne nii moo di Covid 19 bi. Ñu gis ñàkk warma bu mat ci ñenn ci sénégalais yi file ci réewum Sénégal. Ci boobee waxtu, benn sénégalais di wuyoo ci turu Baye Omar Niass, nekk ab international buy évoluer foofee ca Everton, moom nag dañu koo teg loxo ci soofantal mesures yi ñu jël ngir daan bile épidémie. Bu ñu sukkandikuwee ci police britannique ba, ñoo ngi ñuy xamal ne kii di Baye Omar Niass dafa teggi worma yi ñuy xeexee bile feebar seen dëkk boobee di Angleterre ngir bañ bile feebar di Covid 19 gën a law foofee, sabab ñu def confinement comme ni ko ñëpp di defee, ne ku nekk na nga toog fi nga xamante ne nii moo di sa kër. Moom nag mu daal dee teggi yooyee dogal, daal dee jël otam dugal ci benn xaritam ak ñaari xale yu jigéen. Ci noonee ñu oolu ko, moom mile di international sénégalais bii lee di wuyoo ci turu Baye Omar Cissé, fa mbaxana doonee benn ngir jalgat yi li nga xamante moo di mesure yu ñu teg ngir daan bile feebar di Covid 19 foofee ca Angleterre. Ba tey seen xew-xew du jour ngeen koy amee file ci Dakar Live. Suñu njiitu réew di Macky Sall, ginnaaw daje bi muy daje parti au pouvoir bi, rawatina kujjeeg politique bi nga xamante ne nii dialogue national sax mënu leen woon boole, waaye waxtaanee force Covid 19 boole na leen ngir génnee fi bile jàngoro file ci réewum Sénégal. Daal dinaa dajeek tamit ñi nga xamante ne ni ñoo di mouvement Y'en a marre, seen coordonnateur di Aline Sané ak ñi mu àndaloon daal dinañoo jàkkaarloo ak le président di ko xamal ne ñoo ngi koy jox loxo ci dogal yi ñu jël ngir daan bile épidémie du Covid 19, waaye bu ñu sañoon lépp lu jëm ci facture ñeel ndox ak courant ñu teggil ko góorgóorlu yi nekk file ci réewum Sénégal diirug 3 weer, ndax ku nekk xam na ne jamono ji Sénégal dara doxu fi, waaye tamit denrées alimentaires yi sénégalais yi nar a dundee, ba tax le président Macky Sall xamal leen ne ci dundu sénégalais yooyu dina jël koppar gu takkoo takku daal di koo jëndee dundu jébbal ko askanu Sénégal. Ci noonee nag ñi nga xamante ne ni ñoo di mouvement Y'en a marre tamit daal dee wax kii di le président de la République bu defee loolu séddale bi mu doon am li nga xamante ne ni moo di xaaj ak seen, waaye képp koo xamante ne ni sénégalais nga rek na nga ci gis seen bopp. Mu mel ni yooyu kàddu moo biral foofee ca jàkkaarloo bi Y'en a marre doon amat ki nga xamante ne ni moo di suñu njiitu réew. Ginnaaw waa Y'en a marre, dañuy wax ci rumeur yi jug dal ci ki nga xamante ne ni moo di Sophia Thiam, nekk ab animatrice bu nekk foofee ca 2STV. Ñu doon wax ne dañu ko mettre en quarantaine. Moom nag Sophia daal dinaa indi ay leeral di xamle ne dara dalu ko, dañ koo conseillé ne ko mu toog rek mu toog, ginnaaw bi nga xamee ne nii demoon na foofee ca Touba nga xamante ne nii épidémie bii di coronavirus laal na leen bu baax. Te sax ki nga xamante ne nii moo biral bii la information ba def ci photom dina ko toppandi fi mbaxana doonee benn, lu mu ci am rek daal dee jël. Ci noonee muy ñaawlu rumeur boobu nga xamante ne nii jug na te ay mbokkam sax la gën a métti. Loolu tax muy leeral di wax ne li ko gën a métti ci boobu information.
Information muy moodu moodu yi ñu jël di leen wax lu leen neex ci jamono joo xamante ne ni ñëpp dañ leen waroon soutenir, ndax bu ñu gisee moodu moodu yi di jël li nga xamante ne ni moo di gaal gi ngir ñibbisi file ci réewum Sénégal, jaaxle nañu te seen mbokk yi nekk file ci réewum Sénégal rek ñoo leen mën a jox loxo. Waaye ku ci nekk war ngaa xam ne bi le feebar dafay jeex. Bu kenn nag di tiitaroowaat li nga xamante ne ni moo di am naa mbokk moodu moodu wala magu moodu moodu wala xaritu moodu moodu, ba si sax leneen nga xamante ne ni moodu moodu yi dañ doon tiitaroo, ndax bi le feebar dafay jeex te ku ci nekk da nga war a rafetal. Yooyee kàddu nag moom mi la di Sophia Thiam moo ko yëkkati ginnaaw bi ñu waxee ne dañ ko mettre en quarantaine, mu daal di indi sax contribution am si direct bi nga xamante ne ni Dakar Live mu ngi ko doon def. Mën ngeen koo seetaan si suñu site bi lee di Dakar Live TV. Suñu xew-xew du jour dinañ ko ndar keppee ak xibaar bu neex tukkee ci Nabou bu Pod et Marichou ak Secret de famille. Moom nag dégg na alxayri, léegi madame Komé lañ koy dàkkantalee. Keneen ki nga xamante ne ni dégg na alxayri di Khady Colonel Gueye, journaliste borom chaîne show foofee ca Sen TV, waaye ex présentatrice Petit Déj Walf. Léegi moom tamit ñu koy woowee madame Diagne. Ñu leen di souhaiter heureux ménage ñoom ñi lee nga xamante ne ni si suñu célébrité yi lañ bokk te dégg alxayri.